Léegi képp ku yónnee xaalis di nga fayaale lu toll ci 0,5% ci lim ba ngay yónnee. Loolu la ñuy woowee taxe di galak. Waaye ak lim ba ngay yónnee ci xaalis lu mu bëri bëri, doo fay lu ëpp 2000 francs ci yónnee gu nekk. Kon loolu mooy taxe bi ngay dégg fan yi, di galak gu ñuy fay ci yónnee xaalis bu nekk. Ba ko Ousmane Sonko waxee ci bi muy présenté plan de redressement économique et social di naal joyanti koom mi, daanaka juróomi coow. Kon lan moo waral fan yi mu jur coow ak 0,5% yi ñaata la lay dikkee ci say koppar? Dinaa ko leeral ci biir vidéo bi. Te it li ñu war a laaj mooy koppar yooyu bu ñu ko dajalee, fan lañ koy dugal ak ban njeexit lay am ci réew mi? Dinaa ci revenir. D'abord ma bëggoon a leeral ni lii dafa nekk loo xam ne état daf cee waroon a communiquer bu baax ci wolof, comme ça sénégalais gën a ndànd, ndax ñu ci bëri ñu ngi réeralaate. Léegi 0,5% boobu ñaata la lay dikkee ci say koppar? Damay abbu application bu ci mel ni Wave. Tey bu fekkoon da ngay yónnee xaalis jaarale ko ci application Wave, xaalis bi ngay yónnee toll ci 10 000 francs, ñaata nga ciy fay ci taxe? 50 francs, maanaam 10 dërëm. Kon la nga baaxoo woon a fay di frais yi mooy 100 francs. Léegi nag da ngay fayaale taxe di 10 dërëm. Kon bu fekkee da ngay yónnee 10 000 francs bëgg cee boole waale frais yeeg lépp, 150 francs nga ciy teg, mooy fanweer. Kon 10 dërëm yi mooy dem ci gafaga nguur, 100 francs yi nag comme nam daan demee rek ca waa Wave lay dem. Lii nag mbooleem fu ñuy jaar ba yónnee xaalis la soxal, moo xam Wave wala Orange Money. Bu dee ñi nga xam ne nag dañ koy ñaawlu, man li ma ci jaaxal mooy ñoom ñu ci bëri dañuy dem ci réewu tubaab yi, te foofu boo fa demee waxuma la mburu de, waaye ab nen sax danga koy fay galak. Kon ñoom nangul nañ ko réewu jàmbur, waaye mënuluñ ko seen réew. Te weccet wi ñu lay dagg taxe, bu ñu ko dajalee ay milliards lay nekk. Milliards yooyu ci la ñuy tabax ay hôpital, di ci tabax ay université, di ci tabax ay yoon, maanaam ay tali ak ñoom seen. Bu dee nag ñuy wax salaire DC yi, gis nga salaire DC yi de, bu ñu ko wàññi woon ba kenn ku nekk ci ñoom di fayeeku 1 million, li ñu mën a dajale ci taxe yi, asaka ji sax mënuñu koo dajale fee. Waxuma nag waruñoo wàññi salaire DC yi, déedéet, ndax ñoom ñi ci kaw loolu lañ woote. Kon yoon la ñu tàmbalee ci seen bopp, parce que di nga joxe sax un bon exemple, comme ça ñi ci suuf gën cee sawar. Te loolu sax ci leen jëm, parce que Ousmane Sonko ñaawlu na ko te ñi ngi ciy liggéey actuellement. Kon nag mën nañoo dalal suñu xel ci fànn boobu. Bésu samedi, Milan nekkatul woon rek dëkkuwaayu italien yi, waaye dafa doonoon barabu Afrique, ngir bañ a wax bu Sénégal. Ndaje moomu dafa leeral kilifteef gu ñu dëggal jëme ko ci njiitu jëwriñ yi Ousmane Sonko, te yóbbaaleem romb na léegi digg yu Sénégal. Kàddoom leer te dëgër, dafa làmboo ab gis-gisu politique bu leer bu ay millions yi ndaw di roy, te joxaat Afrique ab baat bu am doole ci àdduna bi. Gis-gis boobu mi ngi tegu ci rëdd wu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye rëdd seen ko booloo ñi yanu sembu jubbantikoom mi ak nekkin wi, di dëggi niituk réew mi, bëgg lu baax, boole ñépp te jublu ci ëllëg. Waa ci lan la projet boobu tegu? Semb boobu mi ngi tegu ci doole askan wi, ci xaranteefu doomam yu góor ak yu jigéen, waaye it ci dugal loxo bu am solo bu sunu askan wa ca bitim réew. Te ñooñu kat dañoo bokk ci ñu ñu mënuta jéggi ngir sunu suqaliku. Bataaxal bi ñu jàllale ca Milan lu leer la. Sénégal dafa bañ a doon seetaankatu mbooram, dafa bëgg a tabax ko moom boppam, politikam ak nekkinam, kopparal ci moomeeli boppam te teg ko ci ay tànneefi boppam. Ci tànk yooyu Ousmane Sonko dëggal na boppam niki kenn ci niti politique yi ñu gën a topp ci Afrique, di njiit lu ñuy topp, am yaakaar ak ngor. Milan nekkoon na seede ci lu dul ab discours rek, waaye ab gis-gis bu ñu làmboo la. Di ay kàddu yu El Malick Ndiaye, ki yor jokkoo gu Pastef.